Une personne boo xam ne xamul lu xew ci màggal. Maintenant, kenn waxul ne bu kenn respecté heure de travail am. Kenn waxu ko. Kenn waxul na nu kenn mel ni la neex fa ngay liggéeyee. Ñëw heure bi la neex, ñibbi heure bi la neex, kenn waxu ko. Waaye Thierno, est-ce que xam nga ne Dakar Touba, ça fait près de 200 kilomètres?
200 kilomètres.
Dakar Touba, ça fait 187 kilomètres. Boo ko multiplier par aller-retour, ça te fait plus de Plus de 300 kilomètres.
300.
Yaa ngi ci 200, 400, 400 kay.
400, oui.
Ah, Touba du fi yëpp. Dafa am mbir yoo xam ne administration waru fa dugal làmmiñam.
Waru ci wax.
Publiquement. War na ci jël ay mesures, waaye waru ko wax publiquement. Parce que li ngay jàpp ne moom ngay defar, da nga koy mujjee yàq. Touba jar na 5 jours de congé.
5 jours de
5 jours de congé. Waxuñu 1000 milliards, moom ministère bi mën na liggéey 1000 milliards ci réew mi. Journée.
Mooy ministère.
Ministère de la fonction publique mën na liggéey 1000 milliards journée?
Déedéet.
État di def recouvrement année 1000 milliards ci taxes yi, taxe. Est-ce que xam nga loolu? Surtout waa Pastef, bu ñu fi ñëwee, ay 1000 milliards, ay 1000, 2000 milliards la ñuy dajale l'année de recouvrement budgétaire. Non, taxe yu ñuy jël ci ay taxes yi, ci recouvrement budgétaire yi. L'État du Sénégal su Macky allait jusqu'à 3000 et poussière milliards de recouvrement. Màggal kese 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 andi la ci benn journée 1000 milliards, loolu jarul absenté.
Près de 1000 milliards.
Près mooy 1000 milliards rek, Thierno, ci benn journée. Kon comme me dise une seule organisation de l'État capable de recouvrer 1000 milliards benn journée fii ci réew mi ou en 3 jours, amul ki ko man ci réew mi. Fii ci réew mi fii, amul benn structure bu la mën a dajaleel fii 1000 milliards ci benn journée. Wala bu la mën a dajaleel 900, nañu yem sax ci 900 milliards une journée, amul. Waaw, loolu jarul absenté ba dee. Thierno Malick. Touba jar na absenté 5 jours, jar na 5 jours de congé ci réew mi.
5 jours de Loolu ëpp.
5 jours de congé. Parce que nit ñi seeni xaalis la ñuy yóbbu Touba, ñibbi si loxoy neen. Est-ce que xam nga loolu? Li ngay fay ci transport dem Touba, ci ko ci état la jëm. Ndox bi ngay jënd di ko le consommer ci yoonu Touba, ci état la jëm. Boo yeggee, li ngay sangoo ci état la jëm. Li ngay naan ci état la jëm. Li ngay woote crédit, connexion bi di gën a doubler, multiplier par deux, ci état la jëm. Consommation courant bi ci état la jëm, parce que day gën a multiplier par deux. Néeg bu daawul taal ventilo day taal ventilo, Thierno. Est-ce que xam nga loolu? Néeg bu daawul taal clim day taal clim, parce que quatre cinq personnes ñoo fay tëdd. Loolu yëpp ci état la jëm. Waa léegi yow nga nekk fonction publique, nga war a liggéeyal le Sénégalais pour xaalis am. Yàlla may la mbir moo xam ne saa waay ci benn journée jox na la 1000 milliards, doo ci tey maandu xam noo ciy waxee. Nekk compréhension laa la wax lii, waxuma la état, waxuma la administration, waxuma fonction, compréhension la laaj.
Kon moom waxam bi waxuwul.
Non, parce que wax non, waxuma waxuwul de. Il est dans son devoir. Liggéeyam lay def, wareefam la. Waaye dafa am fu réew di toll. Est-ce que xam nga ne lii muy wax nii, bu doon Makka la, du fa am? Makka mën nañ toog ay weer duñ liggéey ndax Ndax aj Makka bi.
Ndax aj Makka.
Est-ce que xam nga loolu? Weer kenn du liggéey. L'État su fait focus sur cela parce que xam nañ ne tout la mobilisation économique du Hadj moo ëpp foofu lu ñuy am ci seen bureau yi ak ci seen rédaction yi. C'est l'État qui se concentre sur ça, tas ci àdduna bi billet d'avion yi di ko tas ni muy demee, ni vol yi jóge Sénégal, Afrique, Europe, le Moyen-Orient, partout les vols, et on se met à calculer qu'est-ce que cela peut nous apporter en termes de dividendes, préparer hôtel yi, préparer tali yi, préparer même le climat, même le climat l'État di ko soppi pour Makka di gën a féex, parce que tàngoor bu fa nekk, am na ñoo xam ne bu ñu fay ñëw di faatu, dañuy dem ba di defar ay climatisation extérieure. L'État moo ci focus. Léegi yow sa doomu réew ñu jël seen alal goo xam ne mën nañ ko téye naa mën naa ci paas dem liggéey, yóbbu ko ci Touba boo xam ne yow li nga ci am, Touba ci boppam amu ko ci. L'État bu lu muy am ci màggal, est-ce que xam nga ne Touba ci amu ko ci? Ah, carburant bu ñuy jënd, c'est normal. Xam nga ñaata litre d'essence la Sénégalais di consommer jour màggal? Est-ce que xam nga loolu nu mu toll?
Déedéet.
Fu mu dugg?
Ci état.
Ci état la jëm. Kon boo nekkee cadre, nekk ministre bu toll nii, dafa am mbir yoo xam ne warul toog ci télé nga koy wax. Rawatina nag nit ñi di ñibbi si, yegg seeguñu ci seen kër yi. Bu mu koy wax ci télé bi, nit ñaa ngi ci yoon di ñëw.
Effectivement.
Yegg seeguñu.
Am ñoom quitté guñu woon.
Am ñoo xam ne quitté guñu. Màggal, màggal, xam nga nan la war a demee? Samedi dem màggal. Bu tombee dimanche. Dimanche de jour màggal, lundi di ñibbisi. Kon mardi la nit ñi war a liggéey.
Ba tey sax dëkk bi dafa wéet.
Mais dafa wéet, loolu laa lay wax nii. Màggal, Macky Sall dafa waxoon ne màggal dañ ko, mais màggal, est-ce que xam nga ne dañ ko dugal ci patrimoine national? Ci lu ñu am lu gën a valeur. Waaw, léegi di nga am lu toll noonu. Thierno Malick, waroo may, da nga leen war a may benn bis pour dem Touba, bis màggal, bis ñibbisi. Le lendemain nga ñëw, war nga mën a am sax benn jour repos. Màggal jar na loolu.
Mais les fériés aussi.
Waaye defal ndànk ma wax la, waaye defal ndànk ma wax la. Bari na ay fêtes yi ñuy fi, ay jours yi ñu fi dem ci férié. Nit da kaa sañ a comparer ak fu ak màggal. Thierno Malick, qu'on soit sérieux. Bari na ay fériés yi ñuy jël fii, nit war na ko mën a comparer ak màggal. Thierno, est-ce que xam nga ne ci réew mi bari na ay fêtes yoo xam ne dañ ko war a rectifier? Lu ñu ciy jël sax ci ay jours fériés dafa bari. Te kenn waxul dara.
Comme ça ñu Ma ne comme ça ñu remplacer ko ak jour
Déedéet, bu mu tudd kenn. ñu am, waaw, bien sûr, am na ay fête fii ay 15 jours, Thierno. Ñu war ko mën a corriger. Man may am samay doom 15 jours ñu toog une semaine jàngiwuñu, ñu naan fête la. Léegi yow mënoo may loolu màggal. Yow màggal Touba mënoo ko may 5 jours, jour tukki, jour màggal, jour ñibbisi, bésu ñëppalu, après nga dem liggéey.
Mais bu yàggee dafay bëri.
Déedéet, déedéet, dafa demal la dama ne. Dem Touba 180 kilomètres.
Les gens aussi partent 2 jours avant.
Non, nañu bañ Nañu bañ
2 jours avant. le jour du màggal et après le lendemain.
Waaw, mais 1000 milliards la andi ci économie réew mi, Thierno.
Ça
ñu demuloon màggal doo gis 1000 milliards. Bu nit ñi toogoon seen kër yi, 1000 milliards doo ko gis. Carburant bu la fa yóbbu, état moo ci gis boppam. Boo yeggee, ndox bi ngay consommer, lekk gi, naan gi, sangu bi, ki courant bi ngay utiliser ci ventilation, ci climatisation, ci déplacement taxi aller retour. Thierno, carburant bi rek lu muy andil état, kenn daa xam ne mu toll. Bu nit ñi toogoon seen kër, nga fa ne di nga wax mille milliards yi di nga ko am ci recette, ci dugal ko ci kopparu ci économie réew mi. Màggal jar na 5 jours de congé. Kanda moo ko wax. Te loolu dañ ko war a dox, dañ ko war a xeex ci réew mi ba am ko.